Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziar, wala ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Tey nag ñu ngi ci mardi 19 juillet 2022. Dañ leen di bàyyi ngeen seetaan li yëglekaay indi, ñu dikkaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mardi 19 juillet 2022, dañuy ñëw ak ci yëglekaay yi. Yëglekaay yi tey fi ñu koy doore nag moo di Les Arènes, sunu lamb wala Lutte TV. Foofa dem daal tey di nga fa fekk la nga xam ne nii moom mooy kàddooy Abbas Ndoye mi nga xam ne nag moom mooy président wu écurie Fass. Mu mel ni ki nag démb moom, maanaam écurie Fass, bu bëggee dégg dëgg, ginnaaw ba ñu jógee léegi école Sakura Badiane fañ doon entraîné, léegi Iba Mar Diop la ñuy entraîné. Démb nag ci kanamu seen président Abbas Ndoye, Amadou Kati Diop ak nga xam ne mooy vice président wu écurie ba di Youssou Lakoun, ñoom ñëpp ñu nga foon. Mu mel ni ki nag bu bëggee dégg dëgg daal, ñoom ñu ngay waajal bésu le 7 août ba. Mu mel ni ki nag Abbas démb wax na ci micro Les Arènes daal la mu xam ne day nee na diggante Tafa Gueye ak Gris Bordeaux, nee na loola moom problème dafa mënta am, ndax daa jàpp ne même bu fa problème amoon sax, fii di écurie Fass moom yoon rek moo fi am. Maanaam mbër mu mën a doon, l'écurie bi bëgg ngay def, soo ko mënta def dañ lay fute nga génn ca biti. Ndax ne na Gris Bordeaux mi nga xam ne moom moo war a bëre, Abbas ne na avance bu njëkk ba ba mu ko jëlee te jaar fi mu war a jaar, da koo delloo ji, moo xam nu mu ko delloo, ndax ñun ci aw yoon la ñuy dox te suñuy mbir kenn du ko yàq. Waaye nee na leneen moom ku koy chercher wëri ko feneen. Waaye neen seen écrit bi moom ordre moo fi am te du dañ. Du samay wax nag, Abbas Ndoye moo ko wax ci micro Les Arènes. Ba tey bu nu continuer dem sunu làmb, ñëw na ci mbir moomu. Mel ni ki nag Les Arènes moom la ma gis sax daa jàpp ne Gris Bordeaux moo xam ne toog na 4 at yoo xam ne daal kenn gisu ko ci entraînement wu écurie Fass. Démb nag lay doog a ñëw, maanaam ci kanamu Kati Diop, commencé waat ay entraînement di waajal digganteem ak Balla Gaye numéro 2. Mel ni ki nag yëglikaay ba loolu la xëy tey wax ñu ko. Waaye nee na daal lam ca seetlu mooy Tafa Gueye moo xam ne maanaam dafa zappe wala dañ ko zappe. Waaye nag daa mel ni ki daal fi mu nekk nii daal la 7 août ba daal ca la ñu nekk di ko waajal. Waaye jàpp nañ ne daal jafe-jafe yooyu ñu fay dégg ak lu mënti xew daal, yëglikaay bi ne ndëpp moom danañu ko amal bu la 7 août passé, maanaam bu Gris Bordeaux bëree ak Balla Gaye ba pare. Ñeneen ñoo xam ne nii moom balaa le 7 août dinañu laale, muy diggante ki nga xam ne ni moom moo di ki nga xam ne moo di Gabar Singh bu Géejawaay ak Ahmed Dem bu Caaro yi. Yëglikaay bi ne nag derby Caaro yi ak Géejawaay yeewooti na, suba nag lay am ca Arène nationale. Yëglikaay ba xëy ñëw dina ko wax. Benn combat boo xam ne nii tamit le 24 juillet bii nu nekk lay am di dimanche, diggante Dame Sène lay doon ak ki nga xam ne moo di Tonnerre bu Pikine. Yëglikaay bi xëy na tey dalal ci Omar Diagne Omes. Omes nag la mu xëy wax daal, ñaari mbër ya ku ci nekk la mu xëy di la xamal la xëy di ko wax. Ne na kii di Tonnerre daal la mu war a lijjanti mooy nu muy def ba am ouverture ngir dem bëre ji. Daam itam nee na boo bëggee dégg dëgg daal, wàllum xeex ba itam na ca bàyyi, wala boog wàllum bëre ba na ca bàyyi xel. Kenn koo xam ne ni moom la mu bàyyi xel ba fas ko yéenee def mooy Assane Ndiaye, le 23 juillet mooy sargal Matar Ba. Nee na daal bu bëggee dégg dëgg moom Fatick samedi jii nu jëm 5 million la fa teg moom Assane Ndiaye. Nee na nag bés boobu moom ak feet lay doon fa nga xam ne nii moom moo di ca Fatick. Ka ma fas yéenee sargal nag mooy ministre bi lamboo sportu réew mi, maanaam yëglikaay bi loolu la xëy tey andil ñu ko, Assane di ko fa wax. Keneen koo xam ne ni moom bu bët setee muy jax, maanaam dimanche ja di la 24, moom tamit day ñëw Iba Mar Diop ak itam 3 millions yoo xam ne daal jax teg na ko fa. Mel ni ki kon jax tamit daal boo bëggee dégg dëgg moom itam fi mu nekk nii daal la mu gis daal day tëj ab saison, maanaam dimanche ji nu jëm fa nga xam ne moo di ca stadium Iba Mar Diop ak 3 millions ci làmb joo xam ne jàpp nañ ne moom moo nga ma fay nekk di ko way ak moo koy tëgg mbayang lum nar koo way. Ñeneen ñoo xam ne nii maanaam fi mu nekk nii la ñu doon def mbala boog la ñu bëgg a dugg engagé wu nañ ba pare, muy formation wu wàllum garde rapproché, ànd koog waa FILS ba Bamba Mbub jiite. Démb nag fa nga xam ne moo doon ci Arène nationale fa la ñu daloon da dalaloon ñu doon def cérémonie ba nga xam ne ni mooy lancement ba 100 litres daal. Fi mu nekk ni yëglikaay bi di Les Arènes indil nañu leen, wan ñu leen ci aw photo woo xam ne wu yanja yanja la. Mel ni ki nag fas nañoo yéenee commencé daal, soo bëggee dégg-dëgg ñoom ñooñu seen la nga xam ne ni moom moo di cérémonie bu mel ni ki noonu. Ba tey bu nu continuer ci yëglikaay bi, mu ngi xëy ñëw di nu xamal moom Les Arènes, maanaam loo xam ne daal lu metti la lu dal ci làmb, muy ki nga xam ne ni moom moo fi nekkoon président wu CRD muy Babacar Diouf. Yëglikaay bi ne daal dafa ñàkk la nga xam ne ni moom moo di nijaayam. Bira Sène tamit génn na wax ci micro Les Arènes, la mu xëy xam ne daal Ama Baldé ak Modou Lô daal daa mel ni mu ngi leen di dànkaafu ca la nga xam ne nii daal moom la ñu seen combat bu nga xam ne nii daal moo bëggee dégg dëgg bëri na lu ca laxasu, ndax nag xëy na mii ni ja Bëri na ca kenn xamagul fu nuy awale. Yëglikaay bu moo xëy te ñëw dalal ko moom mu cay wax moom Bira Sène. Jërë ngeen jëf. Kon dégg ngeen yëglikaay li ñu indi, waaye nag balaa may sori tey faw mu nuyu leen parce que fan yëpp gëj ngeen maa gis. Ah, ma toog fii te tàmmoon naa ngeen di ma gis. Li ko waraloon nag ku ne xam na ko. Tabaski moo ñëwoon, nekkoon bésu it bu mag a mag a mag si ñun jullit yi. Yàlla dogal tamit comme ñun ay doomu kaw-kaw lañu, di ay doomu bool bool, ñu demoon dëkk ba feete ji ko fa ci kanam wayjur yi ak soxna yi ak njaboot gi, di ci profité di balu ñëpp àq, di balu bépp doomu aadama boo xam ne yaa ngi ñuy suivre àq rek, parce que des fois ñu wax lu nga xam ne ah dina am ku mu déranger wala duñ ci bokk gis-gis, te yooyu yëpp àq dafa sew, loolu lañ koy faral di waxee. Moo tax nag dañuy balu ñëpp àq, di ñaan Yàlla rek Tabaski ñu yàgg koo feete te bu ñëw dàq bi paase woon. Waaw, di jaajëfal ñëpp, waaye nag du ma ci fàtte ci Tabaski bi parce que abu am na ñoo xam ne tamit Tabaski bi faw ma ziare leen, ku mel ni Keba Kanté, wax dëgg Yàlla, ak ku mel ni du Diagne Cekko, yaa ngi dégg. Bari nañu ay nit yoo xam ne nii maa ngi leen ciy balu àq ah.
Dóor yi quoi.
Ñoom Balla Diop, non du ay dóor sax.
Dóor yi
Balla Diop bu jeune amateur. Ibra Diouf tamit nekk promoteur jeune amateur, moo taxawal Grand Mbagnick ak Caatu Waalo. Moom tamit ñoo ñëpp ah, Assane bu bébé Julde ah, ak suma tër bi Amara duppi waago ñaay, moom tamit du ma ko fàtte, ak sama rakku soxna nga xam ne moo ñawal sama soxna yi, nekk tailleur bu jigéen, nekk jigéen, nekk tailleur, nekk fii ci marché Asalem, ñu naan ko yaa Aminta Lo. Maa ngi koy bëggee bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na xel mi gën a ñëw, liggéey bi gën a parfait. Di nuyu patron Daouda fii ci marché Asalem, di profité di nuyu waa marché Asalem yëpp. Abu, xam nga olof fa koy wax, ku la neel ci kër nga neel ko ci naaj wi. Mais maa ngi baluwaat ak bépp doomu aadama, rawatina nag samay mbokk ci ndey ci bàyyi. Waaye njoome ni tamit maa ngi leen di béggee. Abu, kere demoon naa tour de famille. Waaw, joom simem. Man joom laa
Joom simem, joom simem.
Du mën a ñàkk ma bàyyi la nga nuyoo, abu. Xam nga loolu ma jiital ko.
Ziar ñëpp, nuyu ñëpp, wax ne nag li leen Babacar waxul mooy xar bi daal la Ndar daajoo woon rek ne ko tànk jeexul du ñibbisi. Donc léegi ndéem xar mi jeex na, mu soog a bàyyi waa ak yaay di ñëw. Waaye loolu yëpp daal Yàlla doon sunu barke la rek. Donc ñu ko waxee te Tabaski la, Tabaski du caaxaan. Gërëm ñëpp, si sant ñëpp ci seen bopp.
Waaye di tamit du ma xel day fattu di leen nuyu tamit yéen kilifaay kër gi, en commençant par yow, dem ba ci Issa. Gis nañ tamit jàppale bi ngeen ñu jàppale. Parce que dañ koy wax mu leer. Fayu ngeen ñu rek yem ci, mais da ngeen ñoo fay ba pare joxaat ñu lu ñu tëbaskee. Loolu tamit ñu ngi leen ciy jaajëfal.
Jërëjëf.
Parce que bu leen neexoon yem ci li ngeen ñu fay. Te Cheikh Abdoulaat Mbacke noonu nag géwél amul, mais ku la defal lu baax nga wax.
Dëgg la.
Man Babacar nag noonu laa mel.
Noonu la war a demee.
Ku ma defal lu baax dama koy wax.
Ñun ñëpp a ko bokk. Isaak, Abo, Babacar ak Khoule, ñëpp a ko bokk. Kër gi kay benn kër la rek, ñëpp a ko bokk. Noonu la demee, incha Mu gën a avancer, incha Allah.
Loolu tamit dafay baax ñu di ko souligner. Yàlla na daal liggéey bi gën a ala dawme.
Incha Allah.
Parce que itam ku lay defal loolu, yaakaar naa ni yéene na la te bëgg na nga avancer.
Incha Allah.
Noonu la fa demee. Du mën a ñàkk. Kon léegi abu, coow li mooy Fass.
Waaw. Waaw.
Le 7 août mooy coow li. Tey nag Fass la yëglikaay yëpp xëyee. Bind nga ci, yaa nga fa woon dem teewee nga, ndax da ngaa fekke te maa fekke bakkan lay laaj.
Waaw.
Lutte TV ñu nga foon. Sunu làmb démbale mu nga foon. Gris Bordeaux ñëwaat na entraînement Fass.
Waa Gaston fa woon.
Iba Mar Diop Waa Gaston Production ñu nga foon. Pape Bouba.
Waaw.
Bës tamit mu nga foon.
Waaw.
Daa mel ni daal Fass.
Waaw.
Daa mel ni président ba génn na, Abbas génn na, Abu.
Waaw.
Loo may tënkal dem ci li ñu gis gisaat écurie Fass?
Mu nekk lu am solo, sëñ Babacar. Depuis une semaine lañ ko bindoon ñun ne Gris dina ñëw lundi ba. Effectivement lundi boobu la ñëw, teeloon ñëw parce que ñun ñi fa jiitu si wàllu presse, ñun ñoo fa jiitu. Te bi ñu demee dañ ko faa fekk. Nga xam ne kon fooyewul bi bisam bi. Nga xam ne bu président Abbas Ndoye teewee, adjoint bi vice président teew.
Vice président Youssou.
Thierno Dramé teew. Khalifa Dia teew. Bouba Thiaw teew. Ba si ñoom Socé ak ñoom keneen ki beneen entraîneur bi Guèye Camara, ba si ñoom Ibrahima Mbaye, ñëpp teew. Nga xam ne kon combat bi am na fu mu yegg waa Fass, sëñ Babacar, te loolu am. Dëgg la nag, Gris démb woone bëriwul loo xam ne, parce que loolu tamit mën nañ ko comprendre, xam naa la muy waajal mënu ko def suñu kanam. Waaye daal li wóote mooy jombul fii ba combat ba le set. Fas na yéene ñëw maintenant nag liggéey li nga xam ne nag loolu la fas yéene bëre keroog contre Balla. Xam naa loolu la war a peaufiner stratégie bi. Donc loolu daal nekk lu am solo. De am na aussi lu ñu fa xaw a ràññee mooy mbëri ñëwuñu trop, à part Forza, ñu mbëri ñu tax ñu wax Fass kenn gisu leen. Xam naa nag stratégie rek. Wala waa Fass tam peut-être ñoo tànn ñi ñëw ak ñi du ñëw. Ñi ñëw it, staff bi ni ñu ko waxee, administration bi ñëpp ñëw nañ. Mais ku mel ni Tafa Gueye tamit nga xam ne kenn mënu wax Fass bàyyi ko si gannaaw, moom tam ñëwul. Mën na am nag jombul gàllankoor la, am na lu ko téye, waaye daal ñëwul. Loolu daal mooy lañ fa gis. Waaye sëñ Babacar moo nekk lu am solo ngir tam Gris Bordeaux bu nekk en forme quand même, daw tuuti commencé ñaq.
Def ay 10 tours terrain. Commencé ñàkk quand même. Et puis biir bi ñu doon wax kay, man gis naa ne nekkul ku yore biir trop. Xaw na daal, xaw na bàyyi daal.
Waaw, dama yaakaar daa am lu muy doon lu muy nëbb rek. Ñoom ñaar daal am na ku ci ne am na looy nëbb.
Waaw, am na lu ñu nëbbante, waaw, sëñ Baba. Combat bi nag moo ni toll, waaw.
La set moom, insha Allah rabbi, bu ñu ko fekkee te tal ko, summeeku dina am.
Faw ñu su summeeku.
Te bu ñu summeeku di leen gis, di ma gis leen.
dongale Dongale mënta ñàkk. Donc booba mais gën naa daal. Waaw, quand même combat bu toll nii quand même kenn du ko am di ko fooye, te jàpp nañ ñoom fooye woon ko daal.
Déedéet, du mën a ñàkk parce que la leen la ñu boot a tax. Ku boot Fass ak Ndakaaru ak Colobane ak Gueule Tapée ak Ndakaaru sax laay wax. Kële boot Géejawaay, banlieue bi.
Waaw.
Ah non, loolu du mën a ñàkk. Kon faw mu metti.
Dëgg la.
Bu ñu jógee ci mbir moomu tamit dañuy des, dañuy dem sunu làmb. Sunu làmb ñëwal nañ ci combat suba bi, Gabar Singh ak ki nga xam ne ni moom mooy Ahmed Dem, muy derby Caaroy ak Géejawaay.
Derby Caaroy de nekk derby ñoo xam ne dañu bokkoon ci làmb, seen Babacar, bokk sax ci làmb la ñuy wax.
Caaroy.
Waaye nag xam nga nag làmb moo xaw a tëradi.
Tëradi way.
Moo xaw a tëradi, mais Ahmed Dem ku ko tudd ay fan ay temps xam ne làmb de dafa Waaye nag làmb sport moo demee noonu.
bëri dina jafe de.
Léeg-léeg mu am ay hauts et des bas. Muy Gabar Singh muy noonu. Mën na bëre, mën na xeex, am na doole, am na fit.
Gabar kay.
Donc seen combat suba ko combat relance ak sëñ Babacar, yàlla nañ ko fekkee te tal ko, combat bu war a neex la waroon, insha Allah.
Beneen combat boo xam ne tamit war naa mën a neex te xam naa dina neex, le 24 juillet lay doon, mooy dimanche.
Waaw.
Fallou Ndiaye la.
Waaw.
Ndiaye production ñoom ñoo indiwaat Tonnerre ak ki nga xam ne moom mooy Dame Sène.
Waaw.
Tonnerre Dame Sène itam nekk na combat boo xam ne ah, Omar Diagne mu ngi leen di dànkaaf ñoom ñaari mbër yi.
Kii di Omer, ñu gën ko xam, nekkoon directeur technique régional bu Dakar fii. Nekk itam ku xam-xamam màcc ci wàllu technique d'entraînement yooyu. Moo ne daal kii di Tonnerre li mu war a indi njëkk mooy xeex. Boxe bi waru ko, waaye kii di Dame Sène li mu gën a xaar ci moom mooy bëre. Loolu nag la indi. Xam naa nag kii di Tonnerre tëlewul ba bëre de, sëñ Babacar. Dëgg la nag ku ndaam la bu daaju. Mën a xeex, waaye itam ñàkku la mën bëre. Dame Sène it am na lu mu wax keroog, am na lu mu gëm fu mu war a yegg te du Tonnerre moo ko fay tere yegg. Noonu combat bu neex la war doon, sëñ
Ba dimanche kon. Assane Ndiaye sargal Matar Ba nee na fête lay doon samedi ca Fatick, 5 million la fa teg.
5 millions Fatick, bu ko waxee ñu war koo gëm. 5 millions du 500 000 du.
Déedéet.
Du Waaw, ay koppar la.
Ay koppar la.
Lu toll ni 5 million nga teg ko.
Waaw.
Tuddee ko ki nga xam ne mooy Matar Ba, nekk ministre des sports. Pare nekk tête de liste de départementale ci wàllu Fatick.
Waaw.
Te ñu nekk ci période campagne.
Waaw.
Ah, su ko waxee su ko waxul war nañ xam ne Fête lay doon, sëñ Baba.
fête lay doon. Mais loolu am na solo. Matar itam ñu koy jaajëf parce que liñ koy sollicité ci làmb muy wuyu bëri na trop.
Bëri na, bëri na.
Loolu tamit jar na wax ndax bëri ki dem rek gis nga la ko Boucar sollicité ca Jaxaw.
Balaa loolu ñoom Tafa Gueye les sages tuddee ko 5 millions, mu jox la enveloppe 5 millions.
Voilà.
Am na solo.
Tamit bàyyi fàttewul daal, mu ngi jàppale daal sport bi en tant que ministre bi. Bu ñu fa jógee dañuy dem les arènes.
Waaw.
Les arènes indil nga ñu ay papier ci lu jëm ci wàllum li nga xam moom la Bamba Mbuub doon def démb ak waa
Dëgg la, Bamba Mbuub démb moo woote woon lancement formation 100 mbër yow yu fooru ñun ñoom ñëpp ñu ñëwoon teew, am ay kilifa yu fa teewoon, ñu mel ni madame Diallo bu 3FPT, mel ni ki nga xam ne mooy Modou Fall, directeur emploi, am ku mu yoon yónni, maanaam ñu bëri, kii de président CNG Bira Sène teewoon ko, mu ñu wax fa wax yu am solo. Ñooñu joxe engagement wax ni xale la ñu nekk di wut liggéey, ñoom dañ ci jàpp su seen kéemtalaay kantan. Donc di 10 jours lañ fay def, chaque jour 9 heures ba 14 heures lañ fay def entraînement, dem ñibbi. Mu nekk lu am solo, sëñ Babacar.
Ak am na solo, Abu. Ba tey ci papier les arènes yi.
Waaw.
Dikkal nga ñu tamit ci docteur Babacar Diouf wala Babacar Diouf.
Waaw, colonel Babacar Dafa, waaw, moom la nijaayam bu bokkal yaayam ndey ak baay wàññeeku. Donc ñu ko jaale, moo nekkoon ko président commission règlement discipline bu CNG. Nekkoon ko colonel douane. Donc moom ñu ngi koy jaale di ko ñaanal kii dëddu àddina, yàlla na suuf si sedd si kawam, sëñ Babacar. Jax aussi muy sunu xarit, di sunu waay, war a tëgg le 24. Parce que bu Assane tëggee samedi, lendemain Jax ay tëgg fii Dakar.
Waaw.
Moom nee na 5 millions sax la waroon teg, waaye mujjee na ko yóbbu 3 millions. Am na nag ay raison am to xam ne duñ ko mën a nangul.
Tabaski, retour tabaski bi tamit.
Tabaski beeg yooyu, bu galaa yu bëri yeeg yooyu, galaa yu bëri tout ça. Donc mu nekk loo xam ne donc ak xam na ay raison Weekend bi xaw a bëri.
yu bi itam galaa yi day bëri.
Voilà, Yaxa Jëm ma nga ndangaan samedi ak dimanche. Kële teg 5 millions fay, donc nit ñi war a sonn. Moom tam kon bu xalaatee loolu, moom yàgg na ci làmb ji, am na expérience, donc am na li xam ne tax mu def ko.
Jax lutte simple mooy moom mooy leader bi moom.
Waaw.
Pour ci côté promoteur.
Loolu am.
C'est le numéro un, loolu la Yàlla dogal.
Loolu am,
ñu koy nuyu di ko ziar. Abu, looy tàggoo?
Record Sa Thiès fa ne.
Ah, record, waaw, record bi.
Wax tuuti ci ay conférence yu mu def.
Record Sa Thiès.
Ci combat Balla, ndax moom it préparation bi yëpp daanaka mook Balla ñoo ko ànd. Moom nee na dafa am fu Balla tegoon préparation am, léegi da koo changé. Nee na tamit doon nañu dem si diini bu yàgg, ñoom ñaar di ànd di bëri. Am na lu bëri loo xam ne Balla da ko doon négliger ci préparation. Dugal na ko bii pas. Donc gis nañ daal beneen Balla la ñu gis le 7 incha Allah. Loolu nag bu ko Sa Thiès waxee, ñu war ko gëm.
Waaw, parce que nag mooy fanaan ak moom, di yeew ak moom, bokk ak moom ndey ak baay.
Bokk ak moom ndey ak baay.
Lu mu wax ci moom rek, kuy bind war nga bind loola.
Voilà.
Kon am na solo, Sa Thiès, le 7 août.
Incha Allah.
Kon du yomb.
Incha Allah.
Looy tàggatoo?
Nuyu ñëpp, sëñ Babacar, gërëm ñëpp, jox ñëpp dig daje suba incha Allah, ndem soob na Yàlla incha Allah.
Di ballu ñëpp ak di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyuwaat encore une fois rek internet yëpp, sama soppe yi 100% Babacar, parce que le Babacar ak les arènes, ñoom ñëpp, ñoom Adama Ndiaye, ñoom ñëpp maa ngi leen di bége. Waaye di nuyu tamit sama mbokk yi nga xam ne ñoom laa dëkkal fële, abu dañuy bëgg des fois ma di leen ziar te moo jaadu, muy waa Gaat, benn dëkk bu ñuy wax Gaat, benn dëkku séeréer la nekk fee ci suñ côté.
Maa ngi nuyu boori Bawol la.
Waa Bawol la nekk. Boo ñëwee ba Bambey séeréer ngay wàcc dem Gaat. Kon maa ngi nuyu waa Gaat, di nuyu waa Bambey séeréer, di nuyu waa Ngoy Aliou Sylla, dëkk yooyu yëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Bambey, di ñaan la ñëpp jàmm, di jox di daje suba internet incha Allah rabbi.
Jërëjëf, merci.